Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV. Tey nag dañ leen amal gan bu rëy, gan boo xam ne je pense c'est la première fois mu nar a wax ci site bi Iba Kane TV. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, mu sànni ñu tamit ñaan ci site bi d'abord. Kii tey ki ñu jàkkaarloo moom mooy Amadou Katy Diop.
Alhamdulilah ba ñu lay nuyu di la ziar sama mbokki taalibe, di am mbégte bu baax daan la suivre nag lu bari say interview. Waaw, say bind yi ngay bind si journal bi. Wax dëgg Yàlla di am kontaan di mbégte bu mag. Di tamit di nuyu say Internautes yi nga xam ne bi ñu si yow la ñuy suivre incha allah.
internet.
Di ñu la ñaanal jàmm, di la dalal jàmm, di ñaan nag. Ah, Yàlla yokk la ba sa lii moom mun a dem ba si kanam si barke Seex Xalifa Aboubacar Sy.
Amin, amin, amin.
Tabaarkalla.
Amin. Waa tey tànk yu ñu andi moom mooy je pense que coow li ba léegi fayagul. Ah, combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye bi amoon barki démb dimanche arène nationale. Yooyu yaa andi woon Gris Bordeaux.
Waaw.
Bi ngay génn foofu Gris Bordeaux jël défaite. Ah, balaa ñoo dugg ci stade bi, préparation Gris Bordeaux, préparation bu baax.
Bon, préparation bi bon xëy dafa gàtt. Comme il a resté dafa toog na 4 at yoo xam ne ni vraiment yënguwul. Donc préparation bi diggante 3 mois la préparé. Préparation vraiment dafa gàttoon pour quelqu'un boo xam ne toog na 4 ans de compétirul, amul compétition, gëj na bëre.
Waaw.
Donc c'était un peu difficile. Donc difficile si moom parce que day métti kooku, loolu day métti si moom.
Waaw.
Donc c'était un peu difficile vraiment que préparation bi def préparation bu gàtt la daal lañ si mën a wax daal.
Waaw, yow avant combat bi lan ngeen doon gën a accentuer, si lan ngeen doon gën a liggéey?
Waaw. Bon, bu bëri dóor la ah. Ñaar yëpp si lépp la ñu gën a accentuer parce que au début il fallait que nga pour mu revenir. Ngay mën a travailler tuuti petit petit à petit que pour mu mun a ñëwaat. Bu ñëwee ba si biir nga xam ne bi léegi tamit yaram mi commencé di antan dara nga mun ko.
Waaw.
Muy travailler musculation boxe, musculation boxe. Waaw, bi bu ñu fay bi troisième temps bi, si la ñuy gën a accentuer si bëri bi boxe ak kii bi ak lutte bi quoi.
Ak contact. Yow ñaata jour nga ko yor?
Bon, c'est presque un mois, un mois lañ ko la ko yore ah.
Un mois.
Waaw, un mois lañ ko yore waaw.
Yow bi nga ko gisee un mois yi si avant un mois yi sa xel daloon na?
Bu baax a baax, bu baax, bu baax a baax. Waaw, waaw.
Malgré lu mu toogoon 4 at.
Waaw, bu baax a baax parce que déjà commencé na 2 mois yoo xam ne liggéey na ko.
Waaw.
Doon na di travailler di nekk si salle bi. Bon, comme xam nga tamit këram mu ngi taatu géej.
Waaw.
Donc bu xëyee dina def footing am. Bu ñëwee di 10 heures ba une heure dina dem sa dina def salle. Waaw.
Ah, yow bi avant ngeen di dem combat bi un mois yooyu donc forme am yow ah d'accord nga si forme bi mu yor?
Waay, non, tout à fait, tout à fait. Donc forme bi gis nga ni mu bëree pendant presque 15 minutes.
Waaw.
Genn wàllu temps bi la bëree. Donc amu si woon problème si forme bi waaw.
Amu si woon. Waaw, d'accord. Wàllu conseil lan nga ko conseillé woon avant arbitre bi di siffler?
Ah, li ñu koy conseillé bi kañ mooy mu gëj na bëree. Donc il fallait que kuy mbër moom buy bëree li ñu koy conseillé pour li mu war a di daane rek. Waaw, donc il fallait que xool nga xool adversaire bi déjà étudier ko tamit lu muy indi. Ndax moom dafay indi xeex wala dafay indi bëre.
Waaw.
Donc dans muy nekk premier temps toujours donc ab temps d'observation daal. Li ñuy wax si bëre.
Waaw.
Donc temps d'observation la woon.
Waaw.
Observé na, gis na ne waa ji mu ngi taxaw. Donc il fallait que nag moom mu ñëw. Du toog tamit di xaar. Waaw.
Respecté na say consignes?
Waaw, waaye te consigne kañ respecté nañ ko, respecté na ko, respecté na consigne yi. Xanaa kañ fii mu ñëwee si biir bi nga xam ne bi jël waa ji jël na coup, dama ko yuuxu yuuxu pour mu dal si kaw pour mu mottali ko.
Da nga ko yuuxu.
Dama ko yuuxu pour mu mottali ko, maa ngi yuuxu naa vraiment ba sama baat dee. Bon, xaw ma ndax dégg na, xaw ma déggul. Parce que depuis lors bi ñu kiyee man bu ñu bëree ba pare man je te laisse le temps. Ñu soog a waxtaanawaat ba léegi na toogu ñu daal di waxtaan. Waaw.
Arbitre sifflé mu daw dox ci kaw Balla Gaye de andil ko bagaar.
Waaw.
Bagaar boobu mu ngi wax te téléphone mu ngi fay téléphone am.
Waaw.
Arbitre bi sifflé Gris Bordeaux gis nañu moom moo déclenché la bagarre. Waaw.
Waaw, mais c'est totalement bëri ak dóor la ah.
Waaw.
Soit que da ngay song bëri ji, soit da ngay dóor. Donc occasion fallait que mu déclencher bagarre bi.
Waaw.
Lamb foog nga lamb sa waaye lambaatu la.
Waaw. Waaw.
Lamba da ngay lambaatu. Waaw, fi muy gën a nooyee. Donc foofu la doon lamb fallait mu lamba si côté bagarre bi. Moo tax mu lamba si côté bagarre bi quoi.
Waaw. Mu si côté bagarre mu làmb mu dominer côté bagarre bi. Lan moo ko teree eggali action bi, lan mu lan la?
Bon, comme ni ma la wax léegi rek. Bon, ba léegi tooguñu.
Waaw. Waaw.
Ba ñu jël rendre def compte rendu.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla demaguma fa si këram. Ba ñu toog daal di waxtaan.
Waaw.
Mais li ko tere àggali daal vraiment foofu la problème ba nekk.
Foofu la problème.
Waaw, parce que ki boo ko dóoree mu kawate. Ba tànk yi, boo seetloo tànk yi dafa jaxasoo.
Waaw.
Kooku nga xam ne kooku coup bi dal na.
Waaw. Dëgg la.
Donc bu ñu la yuuxu ne la dalal si kawam, dalal si kawam, dalal si kawam. Bon, dégg na ko, déggu ko.
Waaw.
Mais kooku même bu ñu la ko xoolee sax da nga war a dal si kawam. Waaw, da nga war a àggali.
Waaw.
Waaw. Mais pour loo taxaw di ko xaar. Waaw, waaw.
Waaw. Mais donc il a beaucoup misé sur la bagarre au détriment de la lutte, on dirait. Moom bagarre la gënoon miser.
Bon, non, c'est occasion bi la, li làmb ji laaj la rek.
Waaw.
Waaw, parce que li làmb ji moom la laaj. Côté boobu la waroon gën a accentuer.
Waaw.
Waaw, fallait que mu ñëw dal si kawam, wàññi ko d'abord.
Waaw.
Donc bi mu wàññi, bi mu dal si kawam, gis na ne am na bunta. Mais malheureusement exploité wu ko.
Waaw, am na bunt.
Waaw.
Gisoo foofu il était cuit physiquement.
Kan si?
Physiquement Gris Bordeaux.
Mais non, mënul en 5 minutes. Mënoo ñëw. Da nga mën a jeexal noonu. En 5 minutes mënoo ko, c'est impossible.
Ah.
Mënoo ñëw daal di ñëw dans benn combat pour 5 minutes nga mën a ngeen def, ngeen joxante.
Mënul.
Ngeen joxante nga daal nga jeex, c'est impossible.
Ah, c'est impossible.
Waaw, xëy na bu demoon ñu ne def na 10 minutes yu intense. Voilà, mais c'est 3 minutes la yoo xam ne xëy na daf ay 3 minutes yu intense la.
Waaw.
Kooku mënuloo la jeexal.
Waaw. Mënu la jeex.
Voilà.
Balla ni mu ko daanee si biir bëre, loolu jaaxalu la?
Non, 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 pas du tout, pas du tout. Ba bëri la. Lamb la rek, comme ni ma waxoon sànq, lambaatu la. Xëy na ak moo ko gën a souple.
Waaw.
Mu gën ko kii de am déplacement. Daal di féete ko yàlla téye sa lem ngemb nga nekk sa wet bi, parce que moo gën a jot loxo.
Waaw. Waaw.
Bu ko defee démb wet ba mu lambee sa ngemb la woon foofu.
Waaw.
Dafa jot, donc kooku mënatul bouger tànk ba pour mun a déplacer wu ba nga xam ne bi léegi du ko mën a culbuter. Voilà.
Loolu travaillé woon ngeen ko? Ne Balla ba Balla si tànk yi la jëm.
Ah non, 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 kooku non, ah non, non, kooku c'est kooku automatisme bu bëri la rek.
Aha.
Waaw, automatisme bu bëri la, xëy na avec son poids, xëy na kële mu kii ko gën a souple. Affaire souplité la mu jëkk ko jóg. Waaw, parce que déjà bi mu jëkkee rëpp, normalement foofu waru fa woon jóg, parce que normalement waroon na ko mën a bloquer pour dem, mais dafa mel ni kii instinct yi daal répondre.
Mu njëkk ko jóg. Waaw. Waaw.
Voilà, voilà.
Waaw, c'est répondre. Ah, la moo ko manqué yow ni nga ko ab la moo manqué Gris Bordeaux concrètement?
Bon, parce que travail bu suffisant rek moo des, parce que temps bi, comme ni ñu waxoon sànq rek, temps bi moo gàtt.
Waaw, temps bi moo gàtt.
Temps bi dafa gàtt.
Aha.
Temps bi dafa gàtt pour def loolu yëpp.
Waaw.
Waaw, nga ko indi ko toog 4 ans. Nga bëgg ko indiwaat. Loola jeex. Condition physique beex, ah, ak réflexe bëri bi ak yooyu yëpp. Waaw, ak nga sa bëri, donc yooyu yëpp dafa si joué.
Daf siy joué.
Parce que tamit làmb boo si gëjee lool, dafa am yoo xam ne daf si, parce que li mu si gëj dafa yàgg. Un an déjà boo gëjee si làmb rek mun na joué tuuti si yow sax, nga liggéey du ko toog 4 ans.
4 ans.
Voilà.
Ah, d'accord. Yow tey en tant que ancien lutteur, combat bi nan nga ko jugé? Combat bu neex la, ñaari mbër yi nan nga leen di jugé?
Ah, mais ñaar ñu mbëri ñu bëri nañu. Ba nit ñi kontaan.
Waaw.
Ñaar ñu mbëri bëri nañu. Ba nit ñi ñëpp kontaan.
Waaw.
Bu dee dóor am na fa.
Waaw.
Bu dee bëri am na fa. Waaw, bu dee songoo demoon nañu, am nañu ñaar xaw ma ñetti contact.
Waaw. Waaw.
Ah, donc vraiment bëri nañu.
Bëri nañu.
Voilà.
Ah, bëri nañu.
Non.
Ah, bi Gris Bordeaux daanoo, lan nga ko wax?
Ba absolument, vraiment absolument. Dama xanaa kañ jóg mu encouragé ko rek. Mu jóg bañ a def benn geste bu jóg rek dem yoon, xam ne defet ñëw na, nga xam nga encaissé rek, waaw.
Waaw. Nga encaissé.
Waaw.
Combat bi amul leen difficulté yoo leen si jànkarloo?
Ah mu leen ah
Jàkkantool ma ne avant combat bi am na loo leen jànkantooloo ci biir géew bi?
Non, non, pas du tout, pas du tout.
Pas du tout.
Waaw, man en personne j'ai rien constaté, ah, waaw, non, non.
Ah. Ah, tu n'as rien constaté. Ah, seen adversaire nan nga ko jugé, Balla Gaye 2?
Bon, xëy na mën nañu wax ne na mu meloon ku bu njëkk mais la tourné, parce que moom, waaw, parce que offensivité bi mu amoon, xam ne bu ñuy siffler da lay vraiment da lay ñëw sëkkatal, ah, ngeen bëri si dans un temps très limité, mu daan la wala nga daan ko.
Balla melatul noonu. Waaw. Sëkkatal. Waaw.
Mais léegi affaire loolu la amatul, donc justement loolu mooy mu sedd la, loolu rek mooy li manqué si moom, voilà.
Kon daal Balla melatul nu meloon.
Non, offensivité bi mu amoon, nga xam ne bu ñu siffler moom vraiment, ah, du la may sax foo nokkee.
Waaw.
Waaw, kooku vraiment amatu ko.
Amatu ko.
Bon, xaw ma nag lu tax mu am changement boobu wala déet. Bon, mais te loolu rek, boobu changement rek la constaté si moom. Waaw, mais sinon.
Gris Bordeaux nag lan, est-ce que am na Gris Bordeaux nag?
Gris Bordeaux, parce que comme ni la wax sànq rek, boo toogee autant d'années, bon, aptitude yëpp du ñëw.
Waaw. Waaw. Di ñëw.
Voilà, loolu ah, gëj làmb, nga gëj géew, beneen affaire lay doon.
Aha. Ah.
Waaw, foog nga miinaat géew.
Dëgg la. Aha.
Waaw, bu fekkee noonu dem, par exemple am na ñoo xam ne sax dañuy dem bëri ji le temps sax dañuy dem bëri ji si àll ba, daal di ñëwaat, nga xam ne dañuy seen géew bi day ñëwaat, ñu miinaat géew.
Waaw. Waaw.
Mais diggante bi génnul, bëriwul fenn, ba mu gëjee si làmb ji la gëjaat.
Waaw.
Donc loolu moo koy manqué, miin géew, waaw.
Moo koy man gën géew. Xanaa ñu def bëgguma muy gudd trop.